La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom dolli ko yàgg lool te wéral ko. Waaye di siyaar baax tey ñaanal liggéey ak konam ba di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, di ñaan suñu borom dolli ko yàgg lool te wéral ko. Waaye di siyaar mboolem njabootug Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Mbokk yi, bu ngeen ñu gisee tey, xam ne ñoo ngi fii tey ci université Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, ci liggéey bu rëy bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké jox na ko ki nga xamante ni mooy Serigne Amdi Khady Fall, di jàmbaari Serif Assane Fall yi. Tey jii de àjjuma, ñu ñëw fii nga xamante ni mooy fii ci liggéey bi. Gis ngeen mbokki taalibe yi ni ñu xëyee tey ànd koog Pastef, waaye loolu lañ fas yéenee woon mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy topp liggéey bi te bëgg a xam liggéey bi fan la toll. Dinañ dugg ci biir waxtaan ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo ne ci liggéey bi, ñi nga xam ne sëriñ bi jox na leen kàddu ngir ñu yaatal ci biir liggéey bi. Waaye dinañ waxtaan ak tamit magi murid yi nga xam ne ñoo ne ci liggéey bi, ci kàddu yu soññe yoo xam ne kàddu yu jëm ci liggéey bi la. Ñu ànd ak Sëñ Souleymane, ñu dugg ci biir xool liggéey bi fi mu toll ak fi ko mbokk taalibe yi yóbbu. Mel na ne liggéey bi liggéey bu kawe la, liggéey bu am solo la, waaye liggéey bu yaatu la, ndax Kanzul Kitaab mooy kër gi nga xamante ni këruk Alxuraan la, moom la sëñ Mountakha Mbacké di liggéeyloo ki nga xamante ni mooy sëriñ Amdi Khady Fall. Kon bu ngeen ñu toppee, ñu dugg ci biir won leen liggéey bi, dellusiwaat incha Allah rabbi.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha.
Jërëjëf mbokk yi, kon ba léegi rek ñoo ngi fii ci Kanzul Kitab, fii ci liggéey bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké moo ko jox Serigne Amdi Khady Fall, muy liggéey bu am solo boo xam ne mbokki taalibe yi gis ngeen tey ci àjjuma ji fii la ñu xëy si tey doon kuule am lu ñu doon mottali ci bâtiment yi ci li ci biir. Ñu toog ak ñi nga xam ne ki nga xam ne bokk na ci ñi jiite liggéey bi, Serigne bi jiital ko ci, muy Serigne Mame Cheikh Khady Faye. Ñu gis ñu koy gis ci liggéey bi lu bëree bëri bi liggéey bi tàmbalee ak léegi. Ñu bëggoon sëñ Maam Cheikh leeral ñu tuuti rek ci liggéey bi nan lay doxee, ak mel na ne liggéey bi li sëñ Amdi Khady Fall di wax naan ki gën da nga koy jox li gën, mel na ne feeñ na ci liggéey bi, liggéey xeetu liggéeyin bi ak ni mu àndeek Pastef ak wóor ak garantie goo xam ne seetlu nañ ko ci biir liggéey bi. Sëñ Maam Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaara, ñëw teew fii tey di la laaj tuuti ci liggéey bi nga xam ne yéen a ko jiite, di gis ni muy di ko ànd ak mbokki taalibe yi ni muy doxee ba mu agsi fii tey.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen nuyu ci turu Serigne Amdi Khady Fall, di Ñaan Sëriñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaan Sëriñ Amdi Fall, Sëriñ Modou Mbend mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaan Sëriñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi loolu te wér. Ñoom ñëpp ñu jekku ndigal, ñu yàgg topp seen ginnaaw du leen liggéeyal. Waaw, xanaa di leeral tuuti rek, di wax ne ni nga ko waxee rek, damay kenn ci ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci liggéey bi. Man it may seen ndaw ci biir loolu, ma nekk diggante ouvrier yi ak kilifa yi ak ouvrier yi ak sëriñ bi, ma gën a jege ouvrier yi. Liggéey bi nag dafa mel ne samay mag a ngi fi, sunuy doom tam ñi ngi fi, ay jëwriñ ñi ngi fi ak mbokku taalibe yi. Ci biir mbokku taalibe yooyu way xarala yi nga xam ne ni waa Kawsara lañ tam ñi ngi fi, ak way xarala yoo xam ne tam ay wëllëre lañu, ak ñu ñoo xam ne ay mbokku taalibe way xarala lañu, ñoom ñëpp ñi ngi fi. Gannaaw loolu itamit ñu war a leeral tamit ne liggéey bii nga xam ne nii moom lañ ñu jox, liggéey bu Sëriñ Tuubaa jox maam Cheikh Ibrahima Fall la, muy liggéeyu këruk alxuraan, ñu koy wax Kanzil Kitab. Kanzil Kitab maanaam bu la neexee nga ne këruk téere bi wala magasin téere bi. Sëñ Tuubaa nag moo ko waxee noonu ci bayitam, wax ne Kanzi al Kitab, sama magasin mooy téere bi. Waaw, kon Kanzil Kitab këruk alxuraan daal lañ ñuy liggéeyloo. Sëñ Tuubaa moo koy liggéeyloo maam Cheikh Ibra, muy benn ci buntu kër maam Cheikh Ibra yi di sëriñ Amdi Khady Fall bu Chérif Assane Fall, jiite ëttub Kawsara Fall. Liggéey boobu nag sëriñ bi bim ñu ko joxee daf ñoo jox plan, maanaam daf ñu ne lii laa bëgg ngeen liggéeyal ma, nii laa bëgg ngeen liggéeyal ma ko, nii laa bëgg ngeen liggéeyal ma ko, mooy plan baa ngi nii. Plan boobu nag moom la ñuy topp. Ci biir topp plan boobu tamit dañ cee ànd ak ay way xarala. Danaa wax sax liggéey bi lu mu doon, waaye leeral rek ne plan bi ñuy topp ñun dañoo am sunuy way xarala yoo xam ne ñenn ñi ay ouvrier lañu, ñenn ñi ay borom xam-xam yu kawe yoo xam ne dañ ko jàng ba am ci lijaasa, muy ingénieurs yi ak architectes yi. Te ci biir loolu kenn ci mbokku taalibe yi nga xam ni jëwriñ la fële ca Mbuur, sëñ Moussa Fall, boole sëriñ bi ak ay wëllëre yu ñuy wax Global Vision. Global Vision ñoom la ñu àndal ci liggéey bi, ñu di ay wëllëre, ñenn ñi di ay taalibe sax ci kër gi ci waa Global Vision, ñu àndandoo ñoom ñu yoral ñu xarala bu kawe bi ci liggéey bi. Ñi ci des ay ouvrier lañ yoo xam ne ñoom ingénieurs yi dañ leen di wax bu ñu xoolee plan bi wax leen ñu doxal, maanaam appliquer li nga xam ne moo nekk ci plan bi ni ko sëriñ bi bëggee, ni ñu ko sëriñ bi sante. Bu loolu weesoo lépp nag, gannaaw suñuy waay xarale, suñuy ingénieur, suñuy architecte, dafa mel ne dafa am benn bureau de contrôle boo xam ne dafa nekk ci université bi. Sëriñ bi bu la waxee lii laa bëgg defale ma ko nii, du la bàyyi noonu rek, dafay am kuréel goo xam ne ñoo lay saytu, ñu koy wax bureau de contrôle. Ñu nekk fii ci université bi, sëñ Maam Thierno nekk ci biir, sëñ Maam Thierno Mbacke nekkal sëriñ bi ci seen biir. Nga xam ne ñun lu ñu war a def dañ leen di wax ne nii lañ ko gisee, ñoom ñu xool daal di valider loolu, ànd ak ñun ci loolu. Bu ñu doxalee li ñu war a doxal ci fànn googu gum mën a doon, muy ay poteau wala ay dee wala ay semelle, lu mu mën a doon, semelle mooy ba tey dee. Buñ ci noppee ba liggéey ko ba noppi, wala buñ koy liggéey ñoom dañuy teew, buñ ko liggéeyee ba noppi tam ñoom waa bureau de contrôle bu amee lu ñu jubbanti dañ ñu koy wax, buñ ci ànd ak ñun jubóog ñun ñu wax ñu ko. Kon liggéey bi yëpp liggéeyu xarala la, amul lenn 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 loo ci xam ne nekkul defuñu ko ci ay xayma. Poto bii nga xam ne poto bu mu ci mën a doon, liñ defagum fii 80 poto yi am na yu war a génn ci biti, ñu ngi koy tàmbalee gas tey. 80 poto yooyu luñ ciy def, poto bu ci ne la ca war a dem ci fer, béton, ciment, suuf, qualité béton bi, qualité fer bi, qualité suuf bi, lépp dañ koy génne, dañ ñu koy wax, ñu wax ko, ñu defe ko ni ñu ko bëggee. Béton bi dañoo fi ñuy jëlee béton, dañ ko analyser ba xam ne bii qualité béton baax na, ñu soog ko valider, ñuy jëlee foofu. Fi ñuy jëlee suuf dañ ko analyser ba xam ne suuf si baax na, ñuy jëlee foofu. Ciment bi tamit ciment 42 5 la ñuy liggéeyee. Waaw, kon daal ci wàllu wéraay bi noonu la. Dinañ agsi nag ci fi liggéey bi toll, ñu wax leen ci yeneen fànn ci wéraay bi.
Bu ñu ñëwee nag ci li nga xam ne ni mooy liggéey bi, ama dayoo liggéey bi lañ ñuy liggéeyloo lu mu doon. Kërug alxuraan bi ñuy liggéeyloo dafay am ñetti pàcc yu bokkul. Dafay am kërug suuf, maanaam tubaab di ko wax souterrain wala rez-de-jardin, am ñu koy wax kaaw. Gannaaw kërug suuf boobu tamit day am rez-de-chaussée. Rez-de-chaussée mooy tiim kërug suuf googu. Nga xam ne kërug suuf gi moom lu ñu gas la mu nekk ci suuf. Nga xam ne moom boo fay dugg mënoo faa dugg mukk te demoo ba ci kaw rez-de-chaussée bi, bunt yi nekk ci biir rez-de-chaussée bi fa ngay wàccee dugg ci biir kërug suuf bi. Noonu la demee. Loolu mooy rez-de-jardin, kërug suuf bi. Rez-de-chaussée bi tegu ci, premier étage tegu ci ci kaw. Kon liggéey bi boobu dayoo la am. Moo tax ma naan ñi nga xam ne nii dañoo bokk ci kër gi wala ñuy soppe wala ñuy wëllëre wala ñuy Baay Faal rek, te nga xam ne nii liggéey bi seen yoon a ngi ci, wala ñuy ay murit, nga xam ne moom amul kenn koo xam ne sa yoon nekkul ci liggéey bi, ndax kërug alxuraan ñëpp ci am wàll. Dañ ko war a xamee noonu. Du liggéey bu tuuti, liggéey bu rëy la. Damay faral di wax naan mosuñoo am liggéey bu toll nii bi Kawsara dee Kawsara ba toll ba tàyyi ba léegi liggéey bu toll nii ñu ngi koy soog a am. Ci biir loolu tamit buñ ñëwaatee ci données techniques yi, wax naa leen ne fii rek 80 poteaux am na fi. Ci biir 80 poteaux yi am na yu mag, am na yu yem, am na yu ndaw. Fi mu ne nii D bi ngeen di gis, biñ koy def 14 tonnes ciment dem na ci. Benn D bi 14 tonnes ciment, waxuma poto bi de, D bi semelle bi 14 tonnes ciment dem na ci. Bokkul ak xeer yi, bokkul ak fer 16 bi. Te poto bi juróom-ñetti poto yu toll nii mi ngi fi ci 80 poto yi. Am na yu ko xaw a dabaatal yu bëri yoo xam ne xaw naa toll ak moom mooy àggul ci moom. Am na nag yu ndaw. 80 poto yooyu buñ ci noppee, am na poto yoo xam ne day génn ci ñeenti wet yëpp. Tàmbal nañ ko gas nii ci biti. Dafay mel ne souterrain bi étage bi da koy tiim def sayma, moo tax foog mu am ay poto ci biti. Poto yooyu tamit poto yu mag lay doon, du doon poto yu ndaw. Moo tax ñu war a xam ne liggéey bu mag la. Fer bi tamit première qualité fer la ñuy jël ci fer importé. Fer importé dafa am première qualité, am deuxième qualité. Première qualité la ñuy jël. Béton bi tamit béton armé lay doon. Xeetu béton yi ñuy liggéeyee, dinañ liggéeyee béton 8-16, 8-16, dinañ liggéeyee béton 8 3 8, danañ liggéeyee béton 03. Béton 03 bi mooy pëndëx bi. Yooyu yëpp la ñuy boole bu ñuy gazé, dañ koy boole di ko liggéeyee. Suuf bi tamit Touba am na façon suuf yu nekk. Am na suuf boo xam ne ci biir dëkk bi lay jugee, am na suuf buy jugee Mesere, am na suuf buy jugee Daara Xafoor. Waaye ñun suuf bi ñuy liggéeyee suufu Njaareem la, te dañ ko analyser bañ ne suuf bi baax na, ñu soog koo jël. Ci gàttal daal, données techniques yi moom noonu la tëddee. Données techniques yi noonu la tëddee. Ba tey souterrain bi liñ fi defagum yëpp yéen gis ngeen ko, amul lenn loo ci xam ne nii brique la, lépp coulage la. Poteau yi coulage la, mur bi li ñuy wax ci langage technique voile bi lépp coulage la. Waaw, lépp coulage la. Waaw, fi ngeen ñu fekk nag ci liggéey bi ñu toll fi tembe tembe, ñu ngi ci poutre yi. Poutre nag dafay am lu tubaab di wax poutre noyée, buñ dalee ba noppi doo ko gis waaye mi ngi ci biir dal bi. Am ay poutre retombée. Ñun fi mu toll nii lii ay poutre retombée la ko tubaab di tuddee. Mooy poutre yi nga xam ne buñ dalee ba noppi boo duggee ci biir néeg, biir bâtiment bi, da nga koy gis mu feeñ mel na luy lang ci tafu ci dal bi, mooy poutre retombée yi. Poutre retombée yi nag dafa war a dem bout ba bout. Ca ruqub càmmoñ bi lañ tàmbalee, tëb digg bi, demaat nañ tey ci ruqub ndeyjoor bi. Ruqub ndeyjoor bi bu noppee dañ ciy teg digg bi. Bu digg bi noppee nag ba poutre yëpp taxaw, poutre mën nañ ko tuddee ay gàll, ay gàll, gàll yi nga xam ne dal bi ci lay tegu. Bu gàll yooyu yëpp àggee, bu ko defee nag ñu mën a def coulage bu mag bi nga xam ne dal lay doon. Waaye dal boobu nag du doon dal boo xam dañ koy def ak ay briques ourdi, waaye dal pleine lay doon, dal pleine lay doon. Ba tey bâtiment bi tamit ñu war a xam ne tamit guddaayu bâtiment bi 84 mètres la ci guddaay.
Ya muy 84 mètre. Yaatuwaayu bâtiment bi di 41 mètre wala 42 mètre, noonu la yaatoo. Kon bâtiment bu toll noonu ngay def kaaw, def rez-de-chaussée, def premier niveau. Loola wax dëgg Yàlla liggéey bu mag la boo xam ne musuñoo am liggéey bu toll noonu. Sëriñ bi joxoon nañ ko fi liggéeyu yu bëri, muy miiru Xelkom. Jox nañ ko fi liggéeyu kër mag moom 2002 ba 2007. Jox nañ ko fi liggéeyu kër sëñ Saliou gi nekk Mbudaay, muy daayira jot nekk Mbudaay ci Njaareem te sëñ Moussa Saliou donn ko. Jox nañ ko fi yeneen liggéey, muy bâtiment bi njëkk a def fii ci université bi, sëñ Cheikh Sidi Mokhtar joxoon ko sëñ bi. Ñu joxaat ko gannaaw bâtiment boobu miiru université bi mu toll ci 2300 mètres boo ko tàllaloon. Ñaari liggéey yooyu, muy bâtiment bi ak miir bi, li ñuy rëy rëy rëy, boo boole woon miir bi ak bâtiment boobu lañ ci def ci ay xéewal, ay koppar, li ñu war a def fii boo moytuwul dana ko mat ñetti yoon. Moo tax nag ma naan liggéey bii nga xam ne moom la ñu jox du liggéey million, liggéeyu milliard la.
Liggéey million, liggéey milliard.
Waaw.
Moo tax sëriñ bi di ci soññ mboolem koo xam ne bokk na ak moom liggéey bi, rawatina mbokki taalibe yi, ndax liggéey bi Maam Cheikh Ibrahima Fall moom, sëriñ bi sëñ Amdi da ko yaatal ba mboolem kuy taalibe man cee feeñ.
Waaw. Waaw. Waaw, xam nga sëriñ bi xër gi mu amoon ci bi muy liggéeyu kër mag moom gi ci 2002, xër gu ko ëpp lay am ci lii. Ndax li tax ma wax la ko mooy moom ni yoonu murit di doxe lay doxe. Yoonu murit amul tànku ginnaaw, tànku kanam la am. Te dafay faral di wax naan kuy liggéey li liggéeyal ki gën da nga koy defal li gën. Maa ngi fàttaliku 2002 2007 bi ñu nekk ci kër mag moom gi, mos na faa ñëw benn ngoon taxaw ci bunt bi ne ma di bi mu xoolee li muy xool bay ñibbi bay dugg ci oto bi, mu taxawaat ne ma: "Maam Cheikh, na ngeen góorgóorlu, ndax damaa bëgg ku génn ci jumaa ji xam ne borom jumaa ji moom moom kër gi, ku génn ci kër gi xam ne borom kër gi moom moom jumaa ji." Daal ne ma: "Maam Cheikh," ma ne ko mu ne ma: "Kuy liggéeyal ki gën da nga koy defal li gën, da nga koy defal li gën." Loola lay doxe fii. Te wax naa leen ne mosuñoo am liggéey bu toll nii. Kon nag waaye nag sëriñ bi dafa am fu mu nekk, day doxee ñaar: Yàlla amul kumpa ak Yàlla tëlewul dara. Bu ngeen gisee yëngoom, liggéeyam du bëri yëngu, Yàlla amul kumpa tax. Bu ngeen gisee liggéeyam lu mu rëy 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 moom du ko yéem, Yàlla tëlewul dara tax. Waaye man nag damay faral di wax naan sëriñ bi buy wax ne Yàlla tëlewul dara, ñun taalibe yi, ñun njaboot gi, ñun ñu nekk ci gannaawam ñoo ko war a wan ne Yàlla tëlewul dara. Ci naka? Ci sunu taxawaay, ci sunu pasteef, ci sunu bëgg ak ci sunu dogu. Fi mu toll nii liggéey bi toll na noo xam ne moom ku ko xam xam ne feeg liggéey bi sottiwul moom du am lim bëgg. Moom daal foo ko fekk yëngoom, xalaatam, waxtaanam, dalam, lépp mi ngi jëm ci liggéey boobu, lépp mi ngi jëm ci liggéey boobu, waaw, lépp ngi jëm ci liggéey boobu. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi nekk ci gannaawam di ko liggéeyal, te moom mu wax ne Yàlla tëlewul dara, ñun dañoo war a gën a góorgóorlu, gën a taxaw, gën a jàpp, gën xam ne tamit suñu liggéey bi du liggéey bu ndaw. Mboolem koo xam ne borom pas-pas nga te bokk Kawsara, mboolem koo xam ne li ñor sëriñ bi ñor na la, mboolem koo xam ne la nga waxoon bi nga sukkee ci kanamam dëgg la ci yow, sëriñ baa ngi lay woo ci liggéey bi. Ngeen xam fi mu ko toll. Kon it kenn waratul am jàmm, kenn waratul am dallu, kenn waratul nekk ci dal lu may liggéey bi dafa àgg. Kenn ku ne ci ñun nag da ngaa sukkoon wax sëriñ bi ne jébal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Loola nag ku ko wax rek yeew nga sa bopp ci diine, waaye boo ko jëfee nag goreel nga sa bopp ci diine. Kon nag sëriñ bi woo nañu ngir ñu goreel suñu bopp ci yoonu maam Cheikh Ibrahima. Ni ñuy goreele suñu bopp mooy lum ñu sant ñu def ko, lum ñu tere ñu bàyyi ko. Sëriñ Touba jox na ko liggéey bu rëy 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 boo xam ne Kawsara mosu koo am, muy liggéeyu milliard. Li tax ñu nangu sax yéen ngeen ñëw jël ko mooy dañoo bëgg ñi nga xam ne nii dégg nañ liggéey bi te xamuñu dayoo liggéey bi ak ñi ko dégg Ak ñi ko déggagul ñu xam liggéey bi ni mu toll. Bu ko defee kenn ku ci nekk xam ne feeg liggéey bi àggul, loo yor rek la ci ëpp daa war a ñëw ci sëriñ bi, ndax liggéey bi du liggéeyu caaxaan. Te sëñ bi ni muy jëlee ab liggéey du ko jëlee jëlin wu oyof, day doon liggéey ba moom lu ko Sëriñ Touba jox rek da koy fonk fonkeel goo xam ne day yéeme lool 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 lool. Ku ko xam xam ne feeg liggéey bi àggul du am lu mu bëgg. Kon nag ñun ñëpp nañ jaajuwaat, taxawaat, laxasaaywaat, topp ci ginnaawam, fexe bu liggéey bi jàll. Ndax liggéey bi dañu ko jox ci barab boo xam ne mooy université Cheikhul Khadim, barabu xam-xam la. Kon te bu ngeen seetluwee mel na ne liggéey bi barab bii ñu koy defee université bu am jumaa, tey la àjjuma, dégg ngeen jumaa ji. Université bu am ay daara ci biir ñu fi jàng alxuraan, ay dongo nekk fi. Université boo xam ne maanaam département arabe ña fa nekk ñi ngi jàng, waa médecine ñi ngi jàng, yeneen département ñi ngi jàng. Kon barab bi dafa am lu mu laaj. Li mu laaj mooy ñu fi mën a nekk tamit ñu sóoraale ne njàng mi nekk na fi, te dafa am ci xam-xam barab yoo xam ne boo fa nekkee, muy lu mel ne hôpital, lu mel ne barab bu ñuy jàngee, lu mel ne barab bu ñuy xeltoo, foofu dafa laaj ak dal. Moo tax nag ñun sëriñ bi woo na nit ñi ci liggéey bi, waaye dañuy def saa yu liggéey bi soxlaa mbooloo ñu woo mbooloo moomu. Mbooloo moomu it buñ ñëwee danañ fexe ba tënk leen ba duñ nekk ci lu dul liggéey bi. Te bu ngeen xoolee barab bi dañ ko wërale ak barbar, bu mbooloo moomu ñëwee duñ génn barbar bi, ci biir barbar bi la ñuy nekk. Buñ liggéeyee li ñuy liggéey ñu ñaanal leen ñu yeewee ko. Feek soxlawaatuñ leen nag du ñu soññe bu yaatu. Buñ leen soxlawu, buñ soxlawul mbooloo mu yaatu, am na ñoo xam ne waxtaan nañ suñ biir ba nga xam ne ñooñu bis bu nekk dañuy xëy si. Ñooñu saa su nekk dañuy teew, buñ ñëwee fekk fi ouvrier yi ñoom ñuy kocc koccal, ñu jàppale leen. Buñ soxlaa mbooloo, mbooloo moomu jàppale leen. Waaye nag buñ soxlaa woote mbooloo mu rëy lu mel ni bisub tey bii, bu boobaa kon dañuy def ay annonce, ñëpp yëg ko, woo mbooloo mi ñu ñëw. Liggéey bi noonu lay doxee, ndax barab bi barabu xam-xam la, barabu dal la, du barabu yëngatu.
Waa kay, jërëjëf sëriñ bi, leeral yi am na solo lool ci liggéey bi. Mel na ne mbokk taalibe yëpp li ñu jublu woon a xam ci liggéey bi ak ni muy doxee xam nañ ko. Waaye sëriñ bi dafa am murid yoo xam ne dañoo am yéene ak passeef ci liggéey bi, bëgg a jaar ci liggéey bi, bëgg a barkeelu ci liggéey bi. Sëriñ bi yan numéro wala lan la leen di jox foo xamante ni fa la ñuy jaar ngir mën a tàbbi ci biir liggéey bi nga xam ne liggéey bu rëy la boo xam ne képp ku ci jëf Yàlla nga ko jëfal, waaye yonent bi nga ko jëfal, waaye Sëñ Tuubaa nga ko jëfal.
Waaw, ni nga ko waxee leer na. Murid yi moom bëri na ci ñoo xam ne dañoo bëgg jëf, te dañoo bëgg buñ jëfee mu àgg. Sëriñ bi nag bokk na ci bunt yi nga xam ne lu leen waay jox ñu defal la ko ci Yàlla. Kon bu ñuy leeral daal ci tënk, Kawsara ay buntu kër yu bëri la, ay bunt yu bëri la, ndax Chérif Assane dafa am ci njabootam ñoo xam ne ñi ngi fi, am ñoo xam ne suñ borom dogal na ñu jiitu. Kenn ku ci nekk nag buntu ba nga daan jaar ci ñi fi nekk wala ñi jiitu te seen taaw nekk fi, wala ñuy seex ci yoon wi, ay jëwriñ ci yoon wi, buntu ya nga daan jaar mun ngaa jaar ci buntu yooyu dugal li ngay dugal. Kenn ku ne xam nga sa bunt ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci kër gi wala ñuy wóolëre ci kër gi te amoon fi bunt, bunt yi yañ daan jaar nañ fa jaar. Bu fekkee nag ñoo xam ne la dañoo am yéene rek te mosuñoo tàbbi, mosuñoo am bunt boo xam dañ fi jaar ci Kawsara, nan xam ne sëriñ Alaaji Fàllu Fall di doom ci sëriñ bi, sëriñ bi moom la jox ndigalu addee yi bu dee ndogu yeeg yëpp muy jaar ci loxoom. Kon moom numéro am la ñuy joxe ngir koo xam ne nii amoo bunt boo daan jaar te bëgg am yéene ci liggéey bi nga jaar ci bunt boobu, muy 77 553 21 64, 77 553 21 64, Alaaji Fàllu Fall. Waaw, muy leer ci sëriñ bi. Waaw, kon nag képp koo xam daal amoo bunt boo daan jaar mën nga jaar foofu. Waaw, képp koo xam nag amoon nga bunt boo daan jaar bu njëkk, jaaral ci bunt ba nga daan jaar.
Jaageen jëf.
Mu mel ni ñi nekk bitim réew.
Waaw, foofu tam fànn boobu tamit lu jar a leeral la, lu jar a yàkkali la. Sëriñ bi moom ñëpp la woo. Sëriñ bi dafay wax ne xeebul kenn ci liggéey bi, xeebu ci doole kenn, xeebu ci xalaatu kenn, xeebu ci am-amu kenn, xeebu ci waa biti réew, xeebu ci waa biir réew mi. Kon sëriñ bi mi ngi woo ñëpp ci liggéey bi, rawatina nag waa bitim réew. Ñoom ñi nekk ci tool yu sori yi, sëriñ baa ngi leen di fàttali liggéey bi, ndax Yàlla dafa dogal ñii nekk fi, ñoom ñu nekk foofa. Kon ñoom ci seen bopp, kenn ku ci nekk fa nga nekk te bokk Kawsara, wala nga am bëgg ci liggéey bi, donte bokkoo Kawsara, ngay soppe di xarit di wëllëre, sëriñ bi mi ngi lay woo ci liggéey bi. Waa bitim réew yëpp, muy waa Paris, waa France, waa Amérique, waa Canada ak waa Europe yëpp rek, waa dëkk yëpp, muy Asie ak ñëpp rek, fu waay nekk rek biir Afrique, fu waay nekk rek, sëriñ baa ngi lay woo ci liggéey bi, di la ci xaar, di la ci soññ.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Lii lañ leen jëlaloon fii nga xam ne mooy université Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, fii nga xamante ni mooy kërug Alxuraan gi nga xam ne Kanzil Kitab, nga xam ne sëñ Muntaxa moo koy liggéeyloo sëriñ Amdi Khady Fall, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Gis ngeen dugg nañ ci biir, xool ngeen liggéey bi ni muy doxee. Mbokk taalibe yi dañuy xëy si bis bu ne di liggéey liggéey bu am solo, rawatina ñi nga xamante ni Yàlla dogal na muy jëwriñ ñi nga xam ne ñoom lañ doon waxtaanal ci biir, ñu leeral ñu liggéey bi fi mu toll ak fan la jëm. Gis ngeen liggéey bi ni mu mucc ayib, mel na ne ak garantie ak wóor am na ci, ndax sëriñ bi day wax ne ki gën da nga koy jox lu gën, li gën kuy defal ku yaa da nga koy defal lu yaa, te sëriñ Tuubaa moo yaa. Loolu moo war a sëñ Amdi Khady Fall ànd ak mboolem njabootu Serif Assane Fall gépp ngir taxaw liggéey bi nga xam ne moom la leen Serigne Mountakha jox. Duñ noppi di ànd ak yéen nag fekk liggéey bi noppi, incha allahu rabbi, ci yeneen xëy incha allah ànd koog waa Daaru Bayré Fall TV ak mboolem ku ñuy topp. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bayré Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.